Kàddu gaango.
Cheikh Lo, ñu koy jaajëfal bu baax, mi ngi jóge ba Touba nag, dox yoon wu yàgg war a delluwaat léegi. Kon di la nuyu bu baax. Bi mu ñëw nag waroon na yegg bu yàgg, daa réeroon moom tamit. Leen daa ñëw ba ci Castor bi, comme noo tëj yoon bi. Waaw, tegg bi ne xamatul fa lay jaar, dafa mujj dem ba Colobane doog a dëppaat ñëw bi. Ne ma ne ko da nga waroon a woote.
Da ngay dugg zone de captage rek ñëw.
Mais xam naa ne xamul woon ni barrage bi am na fi. Kon daf la bett. Waa sëñ Cheikh, massa coono. Léegi ñu dikk ci waxtaan wi. Léegi Serigne Mboup am coalition ànd nawle. Léegi nag ñu bari jël ko askanale ko daara, moom Serigne Mboup moom jëmmam. Yéen nag ngeen ni yéen a bokkoon ak moom nekk ca Kokki, doo leen ko seetaan. Lan moo waral seen jàppale ci Serigne Mboup? Parce que Serigne daara ak doomu daara daa wute.
Dëgg la.
Waaw, lu waral ngeen jug ne yow sànq bi la laaj sax da nga ne du ma politique man, waaye Serigne a tax ma jug. Lan moo la yëkkati ba nga ne da ngay jàppale Serigne Mboup?
Waaw, li tax ma jóg de, te yaakaar naa wéetuma ci, mooy ne man ak moom dañoo bokkoon nekk ca daara ja, moom bokkoon génération. Biñ fi jógee moom mu ñëw fekk ci waajuram, waajur yi jàngal ko liggéey, mu sóobu ci liggéey bi. Waajur yi gaaw a génn àddina lool. Dëgg la sax bàyyee na ko ak dara, waaye am na ñeneen ñoo xam ne seen waajur lañ leen bàyyee loon moo ëpp liñ ko bàyyee moom, te ñooñu barewul ñoo ciy dégg ba léegi. Mu góorgóorlu, waaw, wone xarañteef bu kawe, Yàlla dimbale ko mu tàmbalee daanaka ci lu ndaw di ko màggal. Xam nga alal dafa xaw a jafe. Un, liggéey ko ci boppam dafa jafe. Ñaareel ba sàmm ko, sàmm ko, ndax bari na koo xamee ne boo ko woowee sa alal mooy xool ni muy def ba moom ko, wala mu aaki moo ko, wala mu nangam nangam. Waaw, maanaam dafa wone ak xereñteef bu mat sëkk fi mu jaar ba agsi tey fi mu agsi. Nga xamee ne bu ñu demee ba mu toll ci secteur privé bi, boo doon tàppe ci internet bi ku ëpp xaalis ci Sénégal, ndaam ñoo xam ne dañ naan la sëñ Mboup ci biir internet bi. Moom nag tuuma juñ ko tuumal rek, mën naa am du dëgg sax, waaye loolu day symboliser ne moom réussir na, am na ndam ba nga xamee ne gouvernement bu fi ñëw rek il est obligé nga woo ko, taf ko sa bopp, mu lay defal. Ablaye Wade ak xam-xam bu bari bi ak ñàkk kañaan bi, mas naa taxaw fii ne bu ñu demee ba jaaxle suñ xel day dem ci secteur privé, bu ñu woowee sëriñ Mboup mii, bu ñu ko posé question rek danañu tontu. Yàgg nañoo toll ci ay difficulté, mu génnee ñu ci. Abdou Diouf tim mosoon naa seede ci sëñ Mboup boobu, moo njëkk moo gën a yàgg, waxoon ne kii dañ ma ko bàyyil xel. Waaw, maanaam gisoon na ci moom loo xamee ne jàpp na ne daal kii am na avenir. Waaw, Macky Sall waxi na ko, wax na ne sëñ Mboup maanaam royuwaay la. Léegi nag moom bu demee ba gisal bopp ne boppam ne fi réew mi toll ak jafe-jafe yi ak yépp, ñu laaj ne ana kan moo bëgg a jiite réew mi, mu yëg ne mate na ko, mu jóg. Ñun tam ñu xool fi mu jaar, parce que dëgg la ñoo bokkoon, ñoo xamee nangam, waaye loolu rek doyul, parce que du ñi mu bokkaloon di jàng wala ñi doomu daara yëpp ñoo ànd ak moom. Waaye nag ñun ñi nga xamante ni si xam nañ jaar-jaaram te wóolu nañ ko te gis nañ li nga xamante ni si mën na ko, waxtaan ak moom ci programme mu exposé suñ kanam loo xamee ne xam nañ ne bu ñu ko joxoon réew mi kii dana fi mën a def dara. Ah, loolu moo tax ñu àndandoo takkutoo daal ne ñun de kenn xamewuñu politique, parce que Sénégal aussi lan mooy politique? Politique mooy ni ngay def ba yor dëkk bi, gérer conflit yi, gérer maanaam gérer nit ñi ba kenn ku nekk jël wàllam, pëcc xoo du am. Loolu rek mooy politique. Waaye nag en général ñi nga xamee ne ñoo ko doon def fii ci Sénégal, bari na ci ñoo xamee ne dañoo changer sens bi, defe ko neneen. Bu ñu leen dénkee ñu këppoo kees gi, bu ñu waxee la ñuy wax du nekk dëgg, liggéey bi des lool, li ñuy diggaate ne mën nañ ko, boo leen joxee duñ ko man. Mu dem ba toll foo xamee ne réew mi yépp ay jafe-jafe la. Boo gisee ñu woote ne ana ku bëgg a yor Sénégal, ñaata ñoo jógoon ca commencement ba, ñaata ñoo dem jëli seen fiche de parrainage? Yaakaar naa jege na 300 de. Loolu dañoo yaakaar ne li muy wone rek mooy nit ñi ku nekk jàpp na ne bu fekkee ne lii li nit ñi di def nii, liñ gis nii ñu koy def la, ñun ñëpp ko man. Loolu rek lañ bëggoon a wax. Yàlla def na léegi am nañ 19 candidats, jàpp nañ ne ñooy meilleur. Ñun nañ jàpp lool rek ne maanaam comme ñoo agsi ci cappaanam lañ jàpp ne ñii daal ñu am yaakaar lañ. Kenn ku nekk ci ñun nag mooy xool ñun nag dëgg-dëgg sëriñ bu moo ñu doy un, parce que donga daara la, génne ci daara comme ñun. Ñaareel ba ñun dañ ñoo yàgg a beddi. Après ci kanam dañ ci wax bi réew mi amee indépendance.
Maanaam réew mi bi mu amee indépendance, li doon yoon mooy dañoo waroon a wax ne comme réew mi am na indépendance, nañ defaat, maanaam nañ jël suñu léppi bopp defar réew mi, suñu aaday bopp, suñuy làkki bopp, suñuy nangami nangam, suñuy nangam. Waxuñ ñu génnee lu baax li sànni, déedéet. Waaye ñun am nañu làkk, lu tax ba boobu ba léegi defuñ ko muy suñu làkk national di ko waxee? Parce que Sénégal am nañu làkk boo xam ne lu ëpp 95% boo waxee ne ma ne ñu ne la ah, lu tax ba léegi defuñ ko? Am nañ ay yére. Président de la République par exemple tey bu ñu dee def indépendance, soldats yi ñëw, nit ñi ñëw di seetaan. Normalement foofu la Sénégal wone war a wone ba xam am na indépendance wala amul indépendance. Président bi nga xam ne buy ñëw dafa war a sol li réew mi di maanaam solu réew mi, di wax làkk réew mi ba sax te sax du ca yem. Waaye la nga xamee ne moom lañ fay gis yëpp ci ëpp normalement ci réew mi lañ ko waroon a liggéey, waaye yëpp dara amu ci. Ñun daanaka copier coller rek yi fi jàmbur yëpp lañ dajale rek ba pare di wax ne indépendant nañ. Indépendant mi ngi jógee ci dépendance, moom lañ jël yokk ci un mu nekk indépendance. Dépendance mooy nga dépendre ci kenn. Bañ lay coloniser da ngaa dépendre ci moom, ci làkkam, ci xaalisam, ci nangam nangam. Léegi nag bañ amee indépendance, lu soppeeku?
Mooy moom sa bopp.
Waaw, lu soppeeku? Ba léegi ñu ngi dépendre ci moom de, ci làkkam, ci léppam.
Dugg ci sujet yooyu. Léegi ci programme Serigne Mboup, yéen waa Daara, sànq maa ngi la koy wax bu may ibbi, est-ce que da ngeen sukkandiku ci doomu daara rek, jaar na daara, mais lan la teg seen loxo waa daara ci programme am, lu tax ngeen war ko wóolu?
Waaw, buñ sukkandiku nag ci ne doomu daara rek tam, parce que boobaa day gàtt lool.
Candidat yi bari na ay doomu daara ah.
Waaw, day gàtt lool te du moom sax rek. Am na ñeneen ñu fi nekk. Waaw, waaye moom dafa génne daara ba pare continuer di sagoo daara. Lim am yëpp mu wàññee ko bokk kook daara. Sëriñu daara yi nga gis nii, moom moo leen njëkk a xelal, nos leen ci ay buum, boole leen ak ci Ablaye Wade, ñu def ay association ak ay fédération, jël ay oto jox leen, boole leen ak Ablaye Wade. Moom moo njëkk a taxawal, maanaam moo leen njëkk a organiser pour ñu man di jàkkaarloog état di wax. Moom xam nañ ko. Waaw, yëmu ca dëgg-dëgg, loxoom jógul ci daara yi. Te nag
programme bi, parce que daara dañ ko yàgg a jooyal ci réew mi, bu yowlaan gi ci mbedd mi ak condition yi ngeen nekkee. État bi gisoon nañ ay programme modernisation des daara yoo xam ne nguur gi tegoon na ko, mais moom lan la teg seen loxo ci nii bu ñëwee daara coono yi mu nekkee dina ci génn egg ci beneen niveau? Lan la teg seen loxo?
Moom dafa bind programme boo xam ne dafa mat. Ci biir programme bi am na ci partie boo xamee ne donga daara ji la ko bindal. Benn nee na bu ko Yàlla dimbalee ba mu jël réew mi, dana def li ñuy wax al majlisul a'la li shu'un ad diniya, maanaam li ma ko mën a traduire mooy Conseil national pour les affaires religieuses. Nga xamee ni moom mooy interlocuteur lay doon ak état bi, maanaam état bi bu dee wax moom lay waxal. Dana organiser donga daara yi, lépp li nga xamante ni si seen àq la te ñu xamoon te ñu xañoon leen ko. Lan mooy àq donga daara yi ak doomu daara yi ak sëriñi daara yi? Seen àq mooy lépp loo gis rek jàngalekati français yi am ko. Dañoo soxla ay logement, dañoo soxla ay logement yu ñuy dëkk, dañoo soxla ay suuf, dañoo soxla ñu tabaxal leen ay école, dañoo soxla ñu jàppale leen parce que ci réew mi lañ bokk. Ni ñuy fayee, ni ñëpp di fayee impôt la ñuy fayee impôt seen kii. Léegi nag gouvernement yi daf leen a yàgg a bàyyi ci. Am na 39 milliards, ma jox la foofu benn kii rek, benn 39 milliards boo xamee ne defe naa benn banque moo leen ko joxoon. 39 milliards boobu boo doon suivre fa mu jaar bi ñu leen ko joxee pour jàppale ci daara, parce que seetaan gi moo tax. Dëgg la, gouvernement bi moom moo élaboré plan bi jox ko, ñu financé leen 39 milliards. 39 milliards yu diggante bi ñu ko gouvernement bi di jot ak bi mu koy commencé di liggéey ay at yu bëree bëri la. Bi ñu leen ko joxee, bi ñu ko joxee gouvernement bi, la njëkk a xew mooy problème mu électricité moo am. Gouvernement bi jël ko dugal ko ci électricité. Mujj na ci jot, mais kañ la ci jot? Ba léegi may wax ak nii dajoo guñ ne lii lañ ci def. Am na ay quelques écoles modernes yu ñu ci tabax ak nangam ak nangam yoo xam ne yii àgg na, yii àggul. Ñu ngi commencé di jël ay donga daara ak nangam nangam. Waaye daal li ma bëgg wax mooy seetaan gu mat lañ ñu seetaan.
Eggoon na ci loxo waa daara, lu côté boobu laay waxee.
Waaw, maanaam dañ cee tabax ay daara moderne lañ ci tabax. Waaye mën naa wax ne gouvernement bi associé ci waa daara ni mu leen ci waroon a associé, parce que 39 milliards daa mënoon lu baree baree bari. École yooyu ñu ci tabax ay benn benn ñoo ci àgg. Waaw, fekkonte ni si dañ ma yónnee woon kii sax, danaa mën a wax ne boo ñëwee danañ waxtaan nangam, bu ko defee ma indi li ci aju yëpp, document yi wone ko. Waaye daal ma ñëwaat ci li nga ma laaj, Serigne Mboup tax ñu koy jàppale mooy dafa def ab programme ci ñun. Programme bi mooy suñ problème yépp bu nekk da koo laal ne lii laa ciy indi comme solution.
Maanaam ni ñu leen seetaane woon ba kenn du wax affaire suuf ba tudd leen, ah kenn du leen jàppale ci ngeen am lu ngeen di liggéeyee ba yi ñuy wax ay yelwaan ak yëpp ngeen mën koo teg ci suuf. Seetaan kooku ak yeneen tudd yeneen ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp bu nekk da koo jël def ci étude, génne ci loo xamante ni si ba mu ko waxee ne lii laa leen di jàppale, ñun ñëpp xam nañ ne bu ñu ko defalee danañ am autonomie. Non seulement sax dootuñ xalaat gouvernement dañuy jàppale yenn jàppale yi, waaye suñu njaboot gépp dañ ko mën a téye di leen jàngal, wàññi yelwaan yi, jafe-jafe yi dañ, parce que Alxuraan mënees na koo jàng te doo daj yenn coono yi nit ñi di daj, waaw.
Macha Allah. Waaw, kilifa gi sëñ Cheikh Lo, wax nga sànq ci expliqué ci sëriñ Mboup jaar-jaaram bi mu jógee ci daara ak et cetera, mais sëriñ Mboup bi mu jógee ci daara tamit, bi mu ñëwee dafa fekk départ boo xamante ni bi amoon na fond bu mag boo xam ni moom la départ, parce que papaam bàyyee woon na ko fi 600 millions ci jamono jooju. Moom laa déglu mu wax ko ci benn émission, mu ne papaam bàyyee woon na bi mu fiy jógee, bàyyi woon na fi 600 millions. 600 millions ci jamono jooju boobu dévaluation amutoon. Boobu boo ko calculer milliards yu boo ko xaymaat ci tolluwaayu xaalis bi tey ay milliards la woon. Te boobu pour am lu bari yomboon na. Boo fowut mën ngaa dem. Est-ce que tamit nekkul ni mbir mi continuité rek la, mais yoon wi moom teg woon na ba noppi, te it jaaroon na ci papaam doon jàng kii ak affaire yooyu? Maanaam daal ñi nga xamante ne bi démarré wuñu woon dara, mën nañoo wax ni ba tey ñu yegg fenn fi, peut-être ñooñu mën nañu wax ni ñoo ko gën a lool, mais tamit fi mu toll nii moom jàmbaar la ci côté boobu. Nga xamante ni bi moom li mu liggéey taxawal société ba daanuwut, loolu day ko. Mais sëriñ boobu dama gis benn photo parce que da nga expliquer sànq ci wàllu sol. Photo bi moom la taf ci foire bi. Yaa ngi wax sànq président Macky Sall bu ñëwee dafa war a sol, sëriñ bu costume la sol. Yaa ngi dégg lu tax mettre en valeur comme ni nga ko expliquer nii, wane ni ku ko gis xam ni kii moom photo kii wu daal kii la. Waaw, maanaam mu privilégié yëre yi nga xam ne moom sol, mais boo xoolee côté kii bi la jëm.
Est-ce que yaa ngi koy suivre ci campagne bi?
Non, waxuma la campagne, photo bi mu jël taf ko nga xam ne man saa yu may tourné ci photo ba laa yem.
Ci laa jëm, ci laa jëm.
Photo boobu.
Waaw, ci laa jëm.
Costume la sol.
Ci laa jëm.
Waaw.
Bërki démb am na ku koy xas fii ne sëriñ boobu déggul français, dégg ngeen ko xuloo boobu wala déggu leen ko?
Non, dinaa ñëw ci maître El Hadj Diouf.
Ah, dama ko bëgg a tontu rek.
Dama bëgg a ñëw.
Kooku ah.
Waaw, non, loolu de ñàkk la français làkk la rek.
Maanaam su fekkente ni si da ngaa jóge ci daara ja.
Waaw.
Yow lépp lu aju ci daara ja moom ak ci réew mi ni ñu ci dund da nga koy xam. Waaye nag booy xasee ñëw dugg ci société yi nag di dund di maanaam di defar, da ngay niroog ñëpp pour wan leen ne leen je suis cap.
Kon bi ngay bañal Macky Sall yaa ngi koy.
Bokkul de, bokkul de.
Ah, benn la.
Bokkul de.
Lu leen wut.
Kii dafa xam jëmput, xam caaya, xam lépp.
Waaw.
Mu ñëw.
Mais nañu jàmput ak caaya rek.
daal ne Mi ngi koy wane, may ma àggal rek. Mu ñëw daal di ñëw yeneen indi ci, xam nga dafa jàng fee arab. Bi mu ñëwee daal di jàng français yokk ci. Ah, jàng fee aaday Sénégal, mu ñëw jàng fii modernité yokk ci. Di sol fee ay jàmpuut ak caayam ak yooyu. Bi mu ñëwee créer société, jële ko ci informel, formalisé, def ko mu nekk formel. Mais ki nag il faut que nga niroo ak modernité boobu ngay woote yow. Yenn saa yi nga sol costume.
Soxlawul yére yi. Fi mu toll nii tey boo demee Nigéria da ngay gis seen kii yeeg yooyu, ay yére yi nga xam ne mooy culture africaine la ñuy mettre en valeur, moom la ñuy
Daara mën nañ laa xeebe ci li ngay sol nii, boo solul li ngay sol.
Mais le fait que nga nangu ñu xeeb la, c'est parce que yére yi ngay sol loolu complexe la.
Déglu, déedéet, déedéet, déedéet. Maanaam li ma bëgg a wax.
Waaw. Waroo ko.
Waaye déglu, damay expliquer.
Imposer par force.
Damay expliquer, dama leen di expliquer. Déedéet, man mii li may sol nii, ba ma bàyyee sol ay costume ak karawaat yàgg na. Waaye moom liggéey bi muy laaj moo ko liggéey bi muy def moo ko laaj administration, maanaam parce que du Sénégal rek da ngay génn di dem di jaxasoog tubaab yi, di dem nangam ak nangam ak nangam.
Mënoo sol yére kii kon. Yére.
Waaw, pourquoi yow nga bëgg nit rek yem ci lii rek?
Nit waay, mais yaa ko wax, yaa ko Macky Sall.
Macky Sall, ah, Macky Sall dama la ci jox exemple, dama leen ne bu fekkee da nga ñëw ci jour indépendance.
Jour indépendance.
May maagal di wane ne Sénégal dafa am indépendance. Noo war a mel? Da nga war a niroog tubaab bi, di wax français, làkk tubaab bi, di sol yére tubaab bi, di def nangam, wala da ngaa wane ne man tey jii jour indépendance la, damaa war a sol yëfi Sénégal, di wax waxi Sénégal, di jëf jëfi Sénégal. Bu mënoon a nekk sax oto yañ koy def Sénégal lañ koy
C'est que li nga wax ni xam nga différence amu ci. Xam nga tey sëriñ bu fekkente ni bi tey moom tey ci entreprise am, Xam nga bu fekkente ni bi joxewut exemple moom it ci boppam, maanaam dafa yilif ay nit rek comme ni président Macky Sall yilifee ay nit. Du dëgg.
Sol lii moo ëpp li muy sol lii.
Waaw, mais dama ne photo candidat.
Macky Sall kañ nga ko mës a gis mu sol lii lu dul tabaski ak karawaat, tabaski ak kori? Bul jaawale Angleterre ak pomme de terre bokkul.
Mu ne lu dul tabaski ak karawaat.
Ah, kori, tabaski ak korite laa bëgg wax. Waaye di day juum nag sëñ bi. Yéen roode ngeen fii, xam ngeen ko, waaye man damay doog a ñëw.
Waaw, léegi ñu ñëw ci kii. Maître El Hadj Diouf nee na Serigne Mboup dafa sàcc programme, dina ko yóbbu ci yoon. Parce que nee na ministre de la justice moom moo wax ne bu faloo dina ko éliminer. Serigne Mboup xamu fu mu fekk programme Maître El Hadj Diouf ba yenu ko dugal ko ci programme dem di ko waxtaane. Looy tontu ci loolu?
En tout cas ci koor lañ nekk, su ma sañoon moom du ma dugg ci loolu, waaye naa ci wax rek ñu jàppe ko comme politique moo xew léegi rek ñu ciy wax.
Waaw.
Xam nga Maître El Hadj Diouf dëgg-dëgg dëgg jàpp naa ne bu yemoon ci sëriñ Mboup ci loolu sax day ree jàll. Waaye xam naa am na benn sortie bu mujj bi, xam naa déglu leen ko. Non seulement dafa yem, dafa waxul ne sëñ Mboup jàngul na nasaraan de, waaye da ko doon saboté, di ko waaw caricaturer, waaw, di ko peindre en noir. Man dama koy déglu ba ci yàgg ma ne waaw, pourquoi ça, pourquoi ça? Yow kii mi ngi jóg yëkkati projet am comme ñëpp, wane na damaa man te sëñ boobu dafa prouvé. Sëñ boobu dañoo laaj ne qu'est-ce qu'il y a des solutions pour le Sénégal, mu ñëw ne am naa solution, ñoo ko ay solution, mu ne def naa lii, def naa lii, def naa lii, mais ku ko am ci gaañi kooku nga war koo jàppale sama waay. Pour la première fois nga ni nañ ko jàppale même bu dégguloon nasaraan nangam waaye.
Kon sëñ Mboup loolu mooy programme, def naa lii, def naa lii, def naa lii.
Déedéet.
Waxut lu mu war a def.
Déedéet, déglu ma wax la.
Ah, lan mooy programme?
Yow kat doo déglu kat. Dama la ne déglu, yow kat doo déglu kat.
Ah waaw, kon nag
Waaw, léegi ki nga xam ne dafa prouvé ba pare doog a ñëw daal ne man la, ak ki mësta prouvé dara ñoo yem, bokkuñ. Moom dafa commencé ci lu ndaw.
Waaw.
Def ay société, ay milliers de personnes mu leen di liggéeyloo. Gouvernement, secteur privé mënoo ko wax te tuddoo sëriñ Mboup. Mu xeex di xeex ba ay nit fekk ko fam kii, ñu ne ko yow say capacité ëpp na rek nga gérer si bopp, kaay ñu dem Kaolack ñu jox la chambre de commerce. Mu ñëw te moom bu ñëwee dafa jàngi lan mooy rôle chambre de commerce, lu mu daan jouer bi fi tubaab yi nekk, lan mooy dëgg-dëgg chambre de commerce. Mu gis ne daanaka dañ ko li ñuy wax ci arab taatil, maanaam dañoo yàq lam doon jouer, mu dekkal ko.
Mu dekkal ko.
Dekkal chambre de commerce yi. Ñoom ñëpp woo ci baykat yeeg ñeneen ñi nga xam ne defoon nañ sax bokkuñ ci, industriel yeeg ak commerçant yeeg yëpp, ba yeneen chambre de commerce yi dekki, mu won leen yoon wi, ñoom ñu takkatoo ci seen kii. Moom mooy président union des chambres de commerce.
Léegi yow wax Léegi yow wax nga benn kii balaa may jox kii ma jigéen.
Il a prouvé daal la.
Yow léegi wax nga ni Serigne Mboup, Abdou Diouf félicité na ko, Abdoulaye Wade félicité na ko, Macky Sall félicité na ko. Ñooñu mooy nguuru système bi nga xamante ni bi Serigne Mboup jaxasoo naak ñoom, nekk naak ñoom. Tey puis ci la nekk homme d'affaires, ci la ay affaire am dox ak et cetera. Nekk gi nga xamante ni gi moom la ci nekkoon ak ñoom ba nga xamante ni ku ci nekk nga koy félicité, maanaam daal laxasoo nañuy goj ñoom ñaaña. Léegi loolu boo ko jëwee ne ko bëcc fii, ndax kon dañuy jàpp ni Serigne Mboup homme d'affaires yi nga xam ni jariñu nañ ci nguur lañu ko war a xoole, wala dañu ko xool rek koo xamante ni kii moom da doon liggéey? Parce que am na homme d'affaires yoo xamante ni bii ñàkk a def ànd ak nguur ak yenn doxalin yi tax na nasax nañ. Moom nag jaxasoo woon naa nguur te ba nëga ni ay mbiram a ngi dox, ndax gañaa gañaa la woon entre moom ak nguur wala déet?
Waaw, li ma bëgg wax foofu mooy moom dimension moom moo dem ba gouvernement soxla ko, day am na tolluwaay yooyu toll, gouvernement ci boppam day xam ne mënta def dara te yow bokku ci. Gouvernement woo na ko bi ñu amee problème ci bateau yi, yéen a ngi koy fàttaliku, bateau lu Joola bi ñu ko joxee Maroc ak yooyu, ca mujj ga lu Ablaye Wade wax.
Mais jaay nañu fi ay 4x4 yu amoon kii, 4x4 yi nu ñu tuddati, ba gars yi doon wax ne dafa amoon ay jafe-jafe. Serigne Mboup marché boobu moo ko gañe woon, daan na gañe ay marché ci kii ba Ovay.
Mooy yi ñu joxoon député.
Mooy 4x4 du député yooyu.
Marché sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo ko moom. Xam nga lan mooy erreur? Ñu jox ko ay étranger.
Waaw, mais dañ ñëwoon oto yi dafa am ay jafe-jafe.
Oto yan? Oto sëriñ bu Ah, mais sëñ bi, nit koo gisee dana am ñu la waxal, waaye sëñ bi rek ngi jaay ay otoom.
Oto yooyu, waaw.
Man de otoom laa gaare nii fi mu nekk nii, moom laay defee campagne, te jaay yàgg na ci jaay ay milliers, ay milliers ak i milliers. Ah, nit ñaa ngi dem di ko jënd. Kon oto yi amul campagne, amul jafe-jafe. Léegi mu ñëwaat ci li nga waxoon loolu, diggante sëriñ boobu ak Ak état yi.
Ak état yi.
Léegi lu tax kon mu ñëw ba tey jii mu ne léegi day taxawal boppam? Ah, lu tax ba ñëw mu ñëw ba tey bii ne tax day taxawal boppam? Pourquoi lu continué wul ci loolu?
Est-ce que système baa ngi waaj a jeex, mu bëgg a defaraat pour jéem a xool?
Est-ce que Waaw, léegi ma
Pour jéem a taxaw politiquement, jéem a am lu mu monnaie ëllëg, lu mu mën a taxawee, ñu ne sëriñ a ngi nii kërëb kërëb.
Xam naa Ku for nga ci imagination.
mën na defar waale.
Mais man li ma jaaxal, waa Kaolack gi, li ñuy ŋàññ Serigne Mboup dafa bari. Dalal nañ fi ay nit ñu ŋàññ ko. Man dalal naa ay nit ataaya, ñu ne deful dara côté assainissement, environnement bi mooy loolu. Kaolack insalubrité bi dafa am. Léegi nag koo xamante ni yow sa waa dëkk nee nañu mënoo, yaakaar nga ni buñ la dénkee réew mi di nga mën?
En général, ñi nga xam ne ñoo ñëw ci plateau yi di wax, ñi ci ëpp ay politiciens lañ. Seen yëfi bopp rek la ñuy dox, yéen a ma ko gën a xam. Boo bëggee dara nag, da ngay dem ba ci dëkk ba mu jaral la yow en tant que journaliste nga ne sëñ boobu mii ak la mu wax ba waa Kaolack moom dañ ko njëkk a dénk.
Ñoom dañu ñëw kalaame ko rek.
Ah waaw, mooy mais fii la ñuy ñëw politiciens yi, waaye boo demee ci dëkk ba foofu rek ngay taxaw ca mairie ba ne damaa bëgg extrait de naissance, ñu jox la ko ci 2 wala 3 minutes, 5 minutes.
En lenteur yi amatul.
Boo demee dëkk ba ni mu salté woon, loolu lépp dañ na. Kaolack dafa set léegi. Boo demee problème yi fa amoon ay inondation, da nga ko daan dégg Kaolack, mbënd mi, waaye yëpp dañ na. Sëñ boobu daal, sëñ boobu
Mën na amut
Noonu de.
Tuuti moo fa am par ma jox la, xoolal, na la jaral, xoolal, na la jaral nga jóg dem Kaolack. Wallahi def na ba ñëpp xam nañ ne def na sëñ boobu. Mais soo buñ la joxee dara defoo, doo ñemee jóg, doo ñemee jógaat sax di wax. Lan moo tax ñu jox ko chambre de commerce, mu laaj mairie, ñu jox ko ko façon boo xam ne kenn mësu koo gagné Sénégal, lu mu gagné 65%. Seetal, kenn mësu koo gagné fii.
Gañe na ko, gañe moom.
Te bu ci te nag yii yëpp xoola.
Est-ce que du waa Kaolack bëggoon nañ pour que Mariama Sarr jóge fa, parce que daan nañ ko ŋàññ lu bari.
Débarrassé wu.
Xam nga moom li muy xam mooy waa Kaolack hotel nañ ko rek, waaye lu tax waa Kaolack hotel ko moom. Waaw, léegi nag bu demee ba gagné nag, la muy defal Kaolack moo gën a am solo. Sëñ boobu liggéey na Kaolack. Tey nag yi ma lay wax yëpp amul benn boo xam ne moo ci jógal boppam laaj ko de. Ay nit a koy fekk fa mu tekk, ñu ne ko bu doon yow, bu doon siifi bopp rek nga mën a toog, waaye nag jógal. Bañ koy jëli sax ca nu mu tuddati, chambre de commerce, dañoo dem boole ji ko ak sëriñam sëñ Baara, mu woo ko mu ñëw, mu ne ko sama liggéey.
Mu nekk candidat du ambition ay nit ñoom ñoo ko poussé à ce que mu def ko.
Waaw, xam nga nit dana ko mate, dana mate dara, waaye day jàpp ne yëfam dana ko doy. Ñu ñëw expliquer ne ko kaay xoolal Sénégal ni mu demee, est-ce que yow Yàlla mën na laa jox xam-xam bi ak expérience bi ak li nga mën yëpp nga taxaw di seetaan?
Mais yéen
Mu tëdd ak boppam, nelaw nelaw, jóg daal ne wax ngeen dëgg.
D'accord, yéen ñi nga xamante ne nii maa ngi la dégg tout à l'heure, yaa ngi wax ne yéen amu leen expérience ci politique parce que mosulee leen ko.
Duñ ay politiciens.
Waaw.
Amuñ expérience ak politique. Bokkut ak
Waaw, du ngeen ay politicien, du ngeen ay politicien, mosoo leen politique.
Déedéet, duñ ay politiciens aussi, moo nekkul ne mosuñoo politique.
Waaw, mosu ngeen politique, d'accord. Non, kon li ma déggee moo baaxul woon.
Waaw, dafa am Waaw,
Waaw, parce que damaa dégg nga ne ñun duñu ay politiciens. Te gis nga léegi affaire yi ni mu demee, surtout par rapport ak campagne bi, gisuñu ko benn yoon mu def mobilisation boo xam ne bu rëy la. Est-ce que yéen nekku leen? Non, man gisuma bokk, gisuma comme ni Idi amee Kii dem akapes, lépp lu ko fa mën dalit moom jël na risque dem fa, mais moom man gisaguma ko benn yoon mu def li ni mel.
Mbàkke dem na fa dem, gis nga. Waaw, pour ton information.
Waaw.
Ku bari aw nit la. Dakar gii sax pour ñu bàyyi ko dafa jafe woon. Waa àll bi ñoo ko réclamé ne ko kaay def si caravane. Bon, ba su ma àndee ak moom te fan yii yëpp ci ginnaaw maa ànd ak moom, saa yu ma xëyee danaa gis lu mat 10 ci ay chaînes yi ak ku nekk ne damaa bëgg wax ak moom. Ba ñi nga xamee ne ñen ñoo nekk ci intérieur Sénégal ñoo yuuxu mu doog a dem. Barki dem Touba lañ nekkoon, mu woote fa ndogu. Képp kuy sëriñu daara, képp kuy nit ku baax, képp ku laal ci alquran, képp kuy jàngalekatu alquran ak ñëpp a ñëw. Kër ga dafa fees del del del. Nit ñi sax dañ ko conseillé woon ne ko yow xam nga ne ñi ngay wax xajuñ fii. Mu daal ne sëñ Mountakha day tari politique. Ñu ne ko yow daa nga joxe ndogu? Mu ne waaw, waaye mu ne cette fois-ci nañ ko yemale fii rek. Xam nga bi mu fa paree nu mu def, dafa def caravane dem Mbàkke. Gis ne yëgoon nga caravane boobu ca buntu Mbàkke, waaw.
Mais sëñ bi, xam na sëriñ
Sama tànk bi dama la ko dugal ci sa fiir boobu.
Sëriñ boobu, li nga wax am na solo.
Waaw.
Exemple la ci daara. Exemple la ci secteur informel. Ñaar yooyu moom mënoo ci lii. Parce que moom Kaolack bee ku dem ba créer cœur de ville sax, yooyu yëpp ay lii.
Yëpp dañ cee waroon a ñëw nag.
Waaw.
Yéen a ma wax ne
Ba da nga ko fàtte, moo tax ma fàttali la ko quoi, may la ko yokk ko seen point yi. Mais est-ce que bëgg a defar réew? Man sëriñ boobu ñaar yooyu laa koy de daara, secteur informel, alors que réew ëpp na loolu. Réew industrie moom moo koy defar.
Mais moom dafa mel ne foofu rek la toll quoi.
Ma laaj.
Te pour defar Sénégal da ngay weesu ñaar yooyu.
Senghor bi ñu koy jox réew mi booba.
Démb du tey de.
Waaw, waaye nañ tàmbale foofu rek, xam histoire aussi dara nekku ci de. Mooy ma gàtt rek, Senghor bi ñu koy jox léegi réew mi, France la jóge booba. Est-ce que prouvé na dara? Est-ce que waxoon ngeen lii ngeen wax tey? Déedéet, kenn waxu ko woon, ñu jox ko réew mi. Kon sëñ bu fekkee ne liñ ko jox da koo man ci côté yëpp, mais am nañ droit nag yaakaar ne bu laajee ne lee it mën naa ko, ñu jox ko ko. Te réew lan la? Xanaa xamoo ne ñii daf yaakaar jàpp nga ne ñii di laaj réew mi, ku leen joxoon ay société comme yi mu yor nii, danañ ko doxal, danañ ci am ndam. Nit a ngi laaj réew te boo ko joxee société moom, dégg naa mu wax ne suñ société yi ñuy doxal moo gën a jafe fuuf doxalum réew, parce que réew da nga ñëw fekk lépp taxaw. Réew xam nga lu borom réew mi di def, day jéem a coordonné. Kii xam na lii, kii xam na lii, kii xam na lii, na xam ay priorité, na xam ay priorité, na xam li gën a important, na xam li nga xamee dafa mën a ñàkk, li xam nangam nangam, li muy def bu waree leb fii, nu muy def ba leb googu du am nangam nangam. Yooyu gis nga ku mën a coordonné yooyu yëpp rek borom réew nga. Li ci des yëpp nag mi ngi fi. Bu dee société nag da ngay wuti xaalis, ah, ba pare téye xaalis bi, war a di wax ak gouvernement di ko fay, war di wax ak ñii di leen fay, say société di yokku, ah, ngay am ay conflit ak nit ñi di ko régler, moo gën a jafe foofu de.
Waaw. Ñu bàyyi la nga tëj, ñu bàyyi la nga tëj.
Waaw, ah, amoon doon naa bëgg nag émission boo xam ne day gën a yaatu.
Incha Allah.
Nga xamee ne damay ñëw ci parce que dafa def commerce, maanaam dafa defal commerçant yi. Tabaxal leen lan lu mu tabax fii Touba Sandaga lan la? Touba Sandaga
mooy moo kii la, Touba Sandaga la.
Ah waaw, lan la ab lan la? Centre commercial la. Cœur de ville de Kaolack lan la? Ab marché la boo xamee ne li fa ëpp, li fa nekk ci ay cantine ëpp na ay 2000 xaw ma 3000 cantine.
Ñu tëj. Ma ko fàtte lii ñu tëj, da ko fàtte woon. Ñu tëj.
Waaw, maa ngi am naa mbégte lool daal ñëw andi sama candidat muy Serigne boobu doon ko défendre. Maa ngi woo Sénégal yi yëpp nag ñu xool programme am te wateel ko. Buñ ko wateelee duñ ko rëccu. Waxuñ ne moom rek moo baax de, waaye moom prouvé na te def na ab programme boo xam ne bu mat sëkk la. Loo ca tudd ma man la ko génneel ne fii la ko waxee. Fan yee ci ginnaaw woote na fële ci Forum Center, def fa benn conférence bu mag, expliquer programme. Man de am na koo xamante ni si parti bu mag la nekkoon fii, soxla woon ma, ma ne ko fekk ma fa. Keroog bi ñu fa toogee ba pare, tey suba bi ma woowaatee daf ma wax ne ma daal mirir naa ko, waaye sa waa ji, ma ne ko mu ne ma ko jox réew mu defar ko. Te kooku mi ngi ci beneen parti. Maa ngi leen nuyu, leen ziar, wasalaamaaleykum.
Jërëjëf Serigne Cheikh Lo, ñu koy jaajëfal bu baax, di ko gërëm. Mu jóge ba Touba, di ko masawu nag ci yoon bi ak réer gi ak yooyu. Nga nuyu sëriñ bu baax. Ah, li may wane rek présence am aussi tamit ak candidature am baax na. Parce que ñu mel ne yéen, boo leen dégloo yi nga xam ne yemoo leen ci jàngale bi rek, daraa ngi ci bopp bi, te ku leen dénkoon yéen tamit ngeen mën a doxal. Kon di la gërëm bu baax, sëriñ Cheikh.